Ba tey nag daañu taamu lool sa jegeñaale bu fekkee dafa loru aajowoo li ngay saraxe nga jox ko ko bañ koo jox ab jaambur, ndax yonente bi ne boo ko defee da ngay boole yaari tuyaaba, tuyaaba yi saraxe ak tuyaaba yi jokk bokk. Am na hadiisu Ahmad ak Ibnu Maaja ak Tirmisi boo xam ne hadiisun xasan la, mu ne as-sadaqatu xalal miskini sadaqa wa hiya xala dir rahimi isnataan sadaqatun wasila. Ba tey ñi ngay jox bu ñemee ci loru ka la gën a jege ba tey moo gën a yey. Mel ne ñoom ñaar ñëpp dañu di say dëkkandoo, kon ka la gën a jege moo gën a yey bu fekkee mën laa jox ñaar ñëpp. Ndax li soxna Aysa ne damaa waxoon yonent bi ne ko inna lii jaarayni fa ila ayyihima uhdi, fa qaala ila aqrabihima minki baaban. Rawaahul Buxaari yu. Soxna Aysa ne dama ne yonent bi am naa ñaar dëkkandoo ñoo xam ne xawma ku ma ci war a gën a jox laay joxe, ku ci gën a yey. Mu ne ma kala ci gën a jege bunt, mooy kala ci gën a jege rek moo gën a yey ci nga jox ko. Ba tey taamu nañu lool lool di saraxeel ku génn àdduna. La nga koy saraxeel lu mu doon rek baax na, muy lu ñuy lekk, muy lu ñuy naan, muy lu ñuy sol, muy xaalis. Su fekkee amoo loo ko saraxeel nga di ko bari la ñaanal, doonte da ngay wax sax Yàlla Yàlla nga yërëm diw, Yàlla Yàlla nga jéggal diw, bul ko xeeb. Ba tey jàngal ko alquran, dogu nañ ci ne bu fekkee dangaa jàng ba àggal ne saa boroom yoolub jàng yi def naa ko addiya mu jëm ci diw, moo xam ab sëriñ la moo xam ab sëriñ, waaye daal defal nga ko ko addiya, ñu jàpp ne yaa ko moom. Loo xës def ba noppi nga xam ne yaa moom tuyaaba ja, mën ngaa wax Yàlla ne ko lii day jotlil ma ko diw, maa ko jox addiya mbaa maa ko ko sarax. Nee nañu sax sañ ngaa def rek lu baax ba noppi ne jox naa ko diw, moo xam kookaa ngi dund moo xam kooka dundut, waaye ndegam moom gannaaw boo defee ba noppi rek la nga xam ne yaa ko moom, sañ ngaa wax sa borom ne ko lii ma doon def yool bi jox naa ko diw,